Nag loolu dafay firndeel rek que ne parti boobu di Pastef am na benn engouement, waaye tamit am na benn électorat boo xam ne mën na ko permettre une fois ñu ne suba wala gannaaw suba la ñuy daal déposer, ñoom dinañ mën a, parce que la nga xam ne gis nañ ko démb rek, cela montre que ni ñoom am nañ force bu baax a baax a baax. Sànq maa ngi jël exemple foofu noonu ci Touba, parce que ñuy gis ci réseaux sociaux yi avant li nga xam ne moom mooy midi, am na loo xam ne matal nañ ko, ak itamit la nga xam ne gis nañ ko ci yeneen gox goxaat yi. Ça ne veut pas dire que ne aussi que ne yeneen candidats yi amuñu li nga xam ne mooy parrainage, parce que ku nekk ak méthode ba nga xam ne rek moom ngay utiliser ci booy wuti ji parrainage. Ñii nii méthode calme bi la ñuy utiliser, dem wut la ñuy wut, comme ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall, parce que gis nañ ko moom matal na li nga xam ne nee na matal na li nga xam ne moom mooy parrainage yi. Ba mu koy def amuloon bile engouement, peut-être moom moo préféré loolu li préféré loolu li. Gis nañ tamit Amadou Ba, parti APR, ak ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall, ak tant d'autres acteurs politiques yoo xam, tant d'autres candidats yoo xam ne wuti dinañ seen parrainage, te pourtant am nañ ay parrainage, mais utiliser woon moyen boo xam ni dafay am li nga xam moom mooy ampleur. Parti Pastef la ñu gis loolu, peut-être ñoom ñoo daal di choisir boobule méthode, parce que ñoom itamit jàpp nañ ni ci combat la ñu nekk, ci duel la ñu nekk, wa bëgg nañu won ñi nga xam ne ñoom la ñu jànnoo que ne kat parti bi mi ngi exister ba léegi, et aussi am nañ ay membres yoo xam ne wala am nañ ay militants ak sympathisants yoo xam ne pare nañ pour parrainer ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Te loolu yi tamit la ñu daal di nemmeeku ndiki démb. Bu ñu jógee foofu ba léegi, dañuy daal di dem ci président Macky Sall, parce que gis nañ ni moom itamit daal dinay accordel ab interview waa Jeune Afrique. Ci la daal di yëkkati ay kaddu, rawatina ci mbirum ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, parce que monde entier dañuy bëgg ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall daal di àddu jëm ci Ousmane Sonko pour ñu mën a xam exactement, réellement lan la xalaat ci mbirum Ousmane Sonko. Moom président Macky Sall nag nee na amul benn regret boo xam ne daf koy def ci sooru Ousmane Sonko, maanaam jamono ji jafe-jafe yi nga xam nekk na ko, jamono ji détention bi nga xam ne nekk na ko, amul benn regret boo xam ne rek moom président Macky Sall mi ngi koy def. Loolu tamit nekk xalaatam boo xam ne daal dina koy wax. Ñëw na aussi ci la nga xam ne moo xewoon foofu noonu ca Yaraax, daal di jël maanaam bis bi nga xam ne dafa daal di tàkk. Nee na ay ñoo xam ne ay soi-disant militant lañ daal di jël cocktail molotov sànni ko ci ab bus mu tàkk ba ay innocent daal di ci ñàkk li nga xam ni moom mooy seen bakkan. Kon on dirait que ni président Macky Sall mbir moom mi li métti na ko lool lool lool. Voilà, na nga jàngati kàddu yi nga xam ni moom mooy njiital réew mi président Macky Sall daal dina ci àddu.
Waaw, je pense que ci bu questionnement bu njëkk bi par rapport ak lu jëm ci mbiru Ousmane Sonko. Je pense que il a répondu mal par rapport à cette question. Jàpp naa ne tey, quoi qu'on puisse dire, le président Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais. Et jàpp naa ne même bu fekkente ne am na différend ak Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko nekk tey le principal opposant bu jàkkaarloo ak ñoom ci li nga xamante moom moo di régime bi, jàpp naa ne tey bu jafe-jafe yi nga xam ne Ousmane Sonko jot na ko jànkonteel fi nga xamante ni jot na ko am ci li nga xamante ni moom moo jëm ci politique Sénégal, li nga xamante ni jot nañ ko teg ci ay tuuma, li nga xamante ni jot nañ ko def ci ay métital, jàpp naa ne tey le président Macky Sall waroon na massawu d'abord ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Jàpp ne c'est un humain comme tout le monde, quelle que soit divergence bi ñu mën a am, quel que soit opposition bi nga xamante ni mën na am nañ ko ñoom ñaar, ak différend bi nga xamante ni am nañ ko ñoom ñaar, parce que kii la dafa nekk au pouvoir bëgg a ñooñam conserver li nga xamante ni moo di pouvoir, ki la nekk au sein de l'opposition bëgg a dem au niveau du pouvoir. Mais quel que soit différend yi nga xamante ni am nañ ko tey, jàpp naa ne kenn warul yéene sa morom nga nekk ci tolof tolof wala nga nekk ci jafe-jafe, surtout nag le président de la République nga xam ne c'est le président de tous les Sénégalais, mu nekk président Ousmane Sonko nekk président sénégalais yépp. Donc jàpp naa ne bu un Sénégalais nekk ci jafe-jafe, la première chose c'était d'abord mu masawu ko ba pare bàyyi li nga xamante ni moom moo di yoon bi nga xamante ni jàpp na ne moom moo war a def liggéeyam, mu def liggéeyam. Mais li mu waxee, bu ko waxee dafay mel ne tey Ousmane Sonko dafay am raison par rapport ak li nga xamante ni yàgg na ko wax ne dafa am li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu politique bi nga xamante ni tey dañ ko teg ci ndoddam, fexe ba liquider ko politiquement ci li nga xamante ni moom moo jëm ci langue politique bi. Et je pense que ne tey kàddu yi nga xamante ni président Macky Sall wax na ko démb ci Ousmane Sonko, loolu dafay firnde rek complot politique bi nga xamante ni yàgg na ko wax ci li nga xamante ni moo di régime bi, yàgg na ko amal ci ndoddu Ousmane Sonko. Et je pense que ne tey c'est une méthode de communication boo xamante ni duñ ko
Mais dafa direct, parce que aussi bu dee sentiroo benn regret ci benn mbir, nga wax ko de façon.
Direct que ne kat lii aw ma ci benn regret, on peut dire moo gën que nga am ci regret ba pare taxaw temb ne amoo ci regret.
Waaw, mais quel que soit alpha, ils ne sont pas des ennemis, c'est des adversaires.
Ça, c'est vrai.
Que ce soit Ousmane Sonko, que ce soit muy le président Macky, et le président et le Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais. Tey Ousmane Sonko, c'est un citoyen sénégalais, au-delà quand même muy nekk politique, homme politique, wala muy bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle, c'est un citoyen lambda. Et je pense que ne tey le président de la République, il doit protéger tous les citoyens yi nga xamante ni jàpp na ne tey moom moo leen jiite. Et je pense que tey képp ko xamante ni da nga nekk ci jafe-jafe, même bu fekkente ne da nga jàkkaarloo ak moom, je pense que ne am na une méthode de communication boo war a utiliser. Mais tey li nga xamante ni dégg nañ ko moom mu wax ko ci Jeune Afrique, mën na firnde wala nit ñi mën nañ jàpp ne li Ousmane Sonko yàgg wax ne dafa am complot politique bi nga xamante ni régime en place daf ko teg ci ndoddam pour liquider ko politiquement. Ñu ci bëri mën nañu jàpp ne la réalité bi nga xamante ni moom moo am ci par rapport ak déclaration bi nga xamante ni le président Macky Sall def na ko ci li nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Beneen bi ci topp moom mooy ñaawlu na li nga xamante ni moom moo jotoon a am foofu la ci Jaraax, ci bis bi nga xamante ni am na ci ñoo xamante ni dañu jël ay cocktail molotov sànni ko ci biir. Le président de la République, c'est le mieux informé. Ah, mënuñu wax ne xëy na li mu wax peut-être da ci am ay raison moo tax mu wax ko, mais en tout cas ñun amaguñu, xamaguñu exactement kan moo def loolu wala kan mooy cible bi. Dañuy am présomption d'innocence jusqu'à ce que yoon di àtte, di wax ki nga xamante ni moom lañ jàpp ne moom moo ko def. Mais liñ ci mën a jàpp rek mooy ñi nga xamante ni def nañ ko, mën nañ leen àttee ni acte terrorisme, parce que li ñu def nekkul loo xam ne ni c'est inhumain, parce que li ñu def moom mooy jël li nga xamante ni moom mooy ay cocktail molotov sànni ko ci biis ba am ñu ci ñàkk bakkanam. Jàpp naa ne loolu wute wut ak li nga xamante ni moom mooy di terrorisme, wute wut ak kamikaze yi nga xamante ni dañ koy gis ñenn ci di ko def ci li nga xamante ni moom moo di yenn ci réew yi. Et je pense que ne loolu moom, c'est des choses yoo xam ne c'est à sanctionner, mais nag dañu am présomption d'innocence ba xam exactement ki nga xamante ni moom moo def ñaawteef boobule. Laa su boobaa ñu mën ko inculper, mën ko teg daan yi nga xamante ni moom lañ ko war a daan. Mais xëy na moom en tant que président de la République am na toutes les informations. Peut-être bu waxee loolu, xëy na dafa xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def wala ñu jox ko information ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def. Mais ñun, par rapport ak suñu information fi mu yem, dañu am présomption d'innocence yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def ba ñu xam exactement fan la yoon mujjee. Bu ko defee nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci laale, yoon mën leen a teg ay daan, parce que li nga xamante ni def nañ ko, c'est des actes yoo xamante ni ay actes terroristes lañ ko mën a jàppee.
Voilà, moom président Macky Sall nag mi ngi xamle, comme ni mu ko waxee tantôt, que ni amul benn regret boo xam ni daf koy def ci mbirum Ousmane Sonko, parce que sooram surtout ndax jàpp nañ ne ci wàllum violence ak li ni mel ak la nga xam ne gis nañ ko Ousmane Sonko ak ay ñoñam, rawatina ba muy wax que ne soi-disant ay militant parti Ousmane Sonko ñoom ñoo daal di tuer des femmes innocentes, maanaam faat ñi nga xam ne ay jigéen lañ yoo xam ne seen yoon laalewul ca loolu. Li moom nag la muy def référence mooy la nga xam ne moo xewoon foofu noonu ca Yaraax ba ñu jàpp que ne ab attentat la ak li ni mel. Ba léegi rek moom président Macky Sall loola daal di xamle ci mbirum Ousmane Sonko. Ba léegi loolu ak mbir mi nga xam ne gis nañ ko moom président Macky Sall ak Ousmane Sonko jamono ci li nga xam ne ñu ngi koy dund, mu nekk ab duel politique la ñu bëri jàppoon, mais ak li nga xam ne tantôt yaa ngi koy wax, peut-être war na ko masaw ca benn côté la nga xam ne moom moo ko dal. Mais loolu nag nit ki mooy sentir def ko, que ça soit moom Macky Sall wala mu doon keneen ak keneen, nit ki mooy sentir daal di def loolu le. Kon loolu mënuñu ko cee wax dara, mais nag la nga xam ni mën nañ ko cee wax mooy que su ñëwee bu président Macky Sall aussi taxaw que ni dootul maanaam autorisé ci manifestation opposition bi, là aussi y a problème, parce que la nga xam ne moom la constitution bi daal di may ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom maanaam ñoom ñoo xam ne bëgg nañoo ñaxtu. Tey suñu demee ba njiitu réew mi bëgg ko xañ aussi les Sénégalais, dina xaw a nekk lu doy waar, te surtout loolu recul démocratique la fay indi bu baax a baax a baax.
Non, loolu moom je pense que c'est un discours de trop, hein. C'est pas au président de la République d'autoriser une marche wala d'imprimer une marche, parce que le droit de manifester dafa nekk loo xamante ni droit la bu ñu régir ci article 10 bu constitution bu Sénégal. Ku ci nekk tey am nga droit am lu la naqari wala loo xamante ni mécontentement la, nga def déclaration. Nekkul sax une demande, mais déclaration ngay def au niveau de la préfecture pour que nga mën a def li nga xamante ni moom moo di sa manifestation. C'est vrai que xëy na Li nga xamante ni moom mooy li tax lépp yemb pour que ñu mën la accorder manifestation bi, peut-être mën na am, mën na ñàkk. Tey bu fekkente ne da nga bëgg def manifestation, mu tombé ak mu am trouble à l'ordre public wala mu am peut-être tension yoo xamante ni xëy na du la permettre à ce que nga def manifestation boobu le, wala fekk amuñu force de l'ordre yu nécessaire yoo xamante dinañ mën a encadrer cette manifestation là, je suis d'accord à ce que mu nekk une manifestation boo xamante ni mën nañ ko interdire, ñu repousser ko. Mais nit ki bëgg def manifestation, nga ne ko du ko fi defee, te amul benn notification wala lenn loo xamante ni moom mooy wane ne tey manifestation boobu lay dem mënu ko def, force de l'ordre yi ko mën a encadrer disponible nañ, amul benn jafe-jafe boo xamante ni am na ci réew mi bu leen tere mën a def manifestation boobu le, ñu def seen déclaration, nga ne leen duñ ko fi defee. Je pense que ne loolu dafay nekk dictature bi nga xamante ni tey président Macky Sall loolu bu ko defee, loolu la ñuy bëgg imposer, parce que constitution bu Sénégal ci article 10 moom moo ne tey képp ku nga xam ne am nga lu la metti wala am nga loo xamante ni da nga koy naxarlu, am nga droit def déclaration pour def li nga xamante ni moom mooy sa manifestation ci au niveau de la préfecture. Ñoom ñooy jël nag li nga xamante ni moom moo di matuwaay yi nga xamante ni war nañ ko jël pour encadrer cette manifestation, mu nekk une manifestation pacifique ba nga xamante ni da nga mën a def li nga xamante ni moom nga bëgg def say déclaration de du am benn jafe-jafe. Mais nag boo fekkente ne en tant que président de la République nga ne dootoo autorisé ti kenn di def manifestation là, su boobaa dafay nekk loo xamante ni nag dafay ëpp loxo, parce que tey jàpp naa ne le président de la République amul benn droit pour empêcher li nga xamante ni moom moo di manifestation pacifique boo xam ne dañ ko war a encadrer, nit ki def ko ci li nga xamante moom moo di constitution bu Sénégal moom moo ko may nit ñi. Bu fekkente ne nag dafay indi trouble à l'ordre public wala peut-être les forces de l'ordre yi nga xam ne ñoo war a encadrer manifestation bi peut-être amu yembuñu wala matewuñu pour encadrer cette manifestation là, je boobaa mën naa comprendre à ce que ñu bañ autoriser manifestation boobu. Mais bu fekkee ne amul benn jafe-jafe, gisuma benn droit bu président de la République am pour empêcher une manifestation boo xamante ni constitution bu Sénégal moom moo ko may citoyen bu nekk nga mën ko exercer.
Voilà, ki nga xam ne président Macky Sall mi nga xam ne que ne si le Sénégal était une dictature comme certains veulent le faire croire, pensez-vous sincèrement qu'il aurait pu passer une journée, une seule journée à m'insulter en boucle? Loolu nag mu daal def ab point d'interrogation, maanaam comme peut-être ma ngay def référence aussi kàddu ya nga xam ne du ñàkk ñenn ñi ña nga ko koy daal di yëkkati di ko teg en tant que aussi ki nga xam ne moom mooy njiital réew mi, président Macky Sall. Mais nag moom la mu xam le rek mooy que du bàyyi kenn muy daal di semer le chaos ci réewum Sénégal, te képp koo xam ne jëm nga pour def ko rek, nañu jàpp que ni di nga ko fekk, maanaam di nga ko fi fekk au fait. Ak tamit du nangu aussi ñi nga xam ni dañoo bëgg a matale seen ay ambition daal di maanaam semer li nga xam ne moom mooy le désordre, le chaos. Loolu nag bu koy wax, ñëpp dañuy xam exactement kan moo tax, parce que ci mbirum Ousmane Sonko lañ ko laaj, mu daal di yëkkati yooyu lee kaddu. Kon lii rek dafay daal di firndeel que ni président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar nag ay acteurs politiques lañ, waaye nag ku nekk rek ak vision ba nga am dafa daal di maanaam dafa am différence ak moroomam, te loolu la ñu daal di nemmeeku. Mais quant à aussi ci maanaam ñàkk autorisé manifestation l'opposition bi la, moom mën naa ni constitution bi moo ko daal di may tout citoyen, que ça soit nga nekk au pouvoir bien nga nekk opposition, bien nga nekk au pouvoir bi manifester. Loolu tamit beneen mbir la, mais surtout l'opposition, parce que moom mooy am li nga xam ne moom moo ko metti ci ki nga xam moo koy gouverner, te ki nga xam ne mooy gouverner ak le gouvernant aussi war nañu mën a am benn sympathie boo xam ne dafay daal di dox ci ñoom ñaar, ba ku nekk boo bëggee wane la nga xam moom moo la metti, mu daal di koy wane. Parce que Maître Abdoulaye Wade gis nañ ko fi mu ne boo bëggee manifester, takkal lu rouge wala maanaam nga sol lu rouge, maanaam nga def loo xam ne au moins lu am na couleur rouge, mu mun a xam ne que ne kat yow am nga lu la metti. Ba jamono ji nii ñuy wax ak yéen, am na ci ñoo xam bu ñu manifester lu rouge dañuy daal taxaw wax li nga xam mooy seen moom moo leen metti, parce que loolu la ñu ki nga xam moom mooy Maître Abdoulaye Wade daal di ñuy xamal. Et aussi bu ñu gisee li nga xam ne rek moom moo xew jamono jii nii, moom président nag doon na wax que ni du gis lu rouge. Loolu tamit mën nañ ko nangul bu baax a baax a baax. Mais nag quant ci wàllum li nga xam moom mooy manifestation wala marche yi nga xam ni opposition bi ñu ngi koy woote, loolu moom mën naa ne seen ay droit la. Mais ak li nga xam ne dégg nañ ko ndiki démb, nee na nag dootul autorisé ci benn manifestation wala benn marche boo xam ne rek, marche sax moo gën a ki benn marche boo xam ne rek opposition bi daf koy daal di tëral. Loola daal di xamle. Ana lan moo waral li ni mel nag? Peut-être kenn xamul, ndax kenn xamul exact lan moo waral moom njiital réew mi mu daal di yi Ni mel que ne dootul accordé ci benn manifestation wala benn marche boo xam ne rek opposition bi daf koy daal di teg. Mu nekk ay mbir yoo xam ne moom président Macky Sall daal dina ko yëkkati. Waaye tamit di jaajëfal en même temps suñu mbokk internet yi, ndax dañuy daal di continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Mais ki nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye mi ngi wax que ni Ndeya 25 députés, pas 26, mais 26, 25 députés la ñu am ak ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara, parce que accordé na leen ne dina leen jox benn député bi nga xam ne moom maanaam député ngir mu daal ñu daal di matal li nga xam ne mooy 26 députés, mën a daal di parrainer deux candidats. 25 députés la Pastef am, plus député bi nga xam ne Ahmed Aïdara pare na ngir daal di leen koy jagleel. Kon nag mu nekk ci 26 députés yoo xam ni parti Pastef dina ko daal di am ngir parrainer deux personnes. Voilà, ba léegi ñu daal di continuer li nga xam ni moom mooy waxtaan bi ak ki nga xam ne moom mooy Pape Ndiaye bu Walf. Comme tantôt ni ma ko waxee, moom nag Pape Ndiaye, ginnaaw retouram daal di defee li nga xam ne moom mooy buzz, yëkkati ay kàddu di ŋàññi l'opposition bi.